الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والمقتفين آثارهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نرحب بكم جميعا في مأدبة القرآن، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellusiwaat ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi. Nu fas yéene tey ànd ak yéen ci lenn ci biir suratul Xijri, gannaaw buñ ko joxee sunu mbokk mi mu jàngal nu ko ba noppi, incha allahu taala. Defe naa bu ma juumut, noo ngi war a tàmbalee ci wa in min shay'in illa indana xazainu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Sëñ Abdullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. لقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
بارك الله فيك على هذه القراءة الطيبة الجميلة. Mbokki jullit yi, noo ngi tàmbulee kon ci foofi nga xam ne fi la tàmbulee. Wa in min shay'in illa indana xazaa'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Borom bi subhanahu wa taala daf nuy xibaar ne moo moom lépp. Dañuy xibaar ci ne lépp loo xam ne yaa ngi ko gis ak xeet wu mën a bokk, ay xazaa'inam fa moom la nekk. Yàlla borom bi dañuy xibaar ci ne moo moom lépp. Lépp loo xam ne gis nga ko ci àddina, ay xazaa'inam fa moom la nekk. Mu jëfandikoo in ji nga xam ne naafiya la, toftal ca min ji nga xam ne zaida la, toftal ci shay joo xam ne nakira la, doora nag indi illaa jooju, wane ne amul lenn loo xam ne yaa ngi ko xam wala xamuloo ko, lu dul ne mi ngi fi nun xazainuhu, ay xazainam, jamu xazina. Borom Taxrir wa Tanwir day wax ne xazain bi suñ borom subhanahu wa taala jëfandikoo foofu tamsil la li suluxiyati al qudra al ilahiya li takwin al ashyaa an nafia, maanaam kàttanug suñ borom gi subhanahu wa taala ci amal yëf yi nga xam ne day jëriñ doomu aadama yi, moom la ci suñ borom di tamsil. Moom nee na hayatu ixraaj al ashyaa an nafia, maanaa ni suñ borom di génnee yi nga xam ne day jëriñ jaam ñi, moo xam loola ak wér-gi yaram la, moo xam loola aw wërsëg la, moo xam loola am xel la, ak lu mën a doon. Melaw ko suñ borom di génnee mu jëm ci jaam ñi, suñ borom da koy nuróoleeg melaw yi nga xamee ne moom la jaam bi di génnee ay yëfam yum dencoon ci benn xasinaam. Su ko defee kon mu bokk ci buntu li ñuy wax maanaa alkinaaya al makniya, mooy jël dara nuróole ko ak dara, dégg nga, mushabbah bihi ba nga dagg ko ba noppi daal di fay bàyyi loo xam ne ci ay lawazimam la bokk. Masala washtaala rasu shayba, kenn ku nekk xam ne foofu dañoo nuróole bopp ak waquud, dagg waquud du bàyyi fi loo xam ne ci ay lawazimam la bokk, muy ishtial, ndax ishtial waquud a koy def waaye du rësoo koy def. Loolu la boroom Taxriir di wax. Nee na kon day làmb mboolem yi nga xam ne ñoo nekk ci aalam bii te di agsi ci doomu aadama, moo xam daa jaar ci ab sabab wala mu jaar ci lu ñu composé, dégg nga, ba dara juddu ci, waaye lu mu ci man di doon, maanaa xazain ya nga xam ne fa lañ ko denc fa Yàlla la nekk, nekkut feneen. Loolu liñ ciy déggee kon mooy su fekkee ne gëm naa ne amul menn mbir, ndax aaya bi ni mu ko waxee bayu dara, an nakiratu la fi siyaqi nafi, wa in min shay, amul lenn illa indana, lu dul ne nena fi nun xazainuhu, ay xazainam, maanaam fañ ko denc. Xasina nit da koy denc dara loo xam ne fii daf koo i'daat ngir dara, daf koo i'daat ngir dara, moo xam fa am na mbir moo xam daal yaa ngi ko denc sa biir xasina, da nga ko i'daat ngir dara. Su fekkee ne kon damaa soxla ak wér-gi-yaram ndaxte damaa ñàkk ak wér, kon dama yëg ne inda Allahi xazainu, nga xam ne kon ci moom rek laa koy sàkku. Su ma soxlaa wërsëg, damay jàpp ne wërsëg woowee inda Allahi xazainu, ila axiri, topp ko nag ba addina jeex, bul bàyyi dara. Wa in min shay illa indana xazainu.
Loolu dalay naaguloo, dagg loola sa yaakaar ci mbindeef, ndax amul menn mbindeef moo xam ne ñeme naa wax wax ju toll nii. Wa in min shay'in illa indana xazainu. Waaye fii comme dañ doon wax ci ab taw, ulama yu bari wax nañ ne taw moom day dugg ba noppi leneen luy ñëw duggaat, donte aay bi làmb na yooyu yëpp. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne amul am at mu ëpp am at ab taw, at yëpp ñoo tolloo ab taw. Xanaa kay li am mooy suñ boroom ni muy séddalee taw bi la. Day am dëkk boo xam dafay sotti lu bëree bëri, am dëkk boo xam ne du fa sotti dara. Léeg-léeg lu bëri mu sotti ko ci géej gi, léeg-léeg lu bëree bëri mu far sotti ko ca jéeri ja. Waaye amul am at mu ëpp moroomam ab taw. La ca nekk mooy wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum, maanaa duñu ko wàcce. Inzal bi maanaa al ijaad, maanaa duñ ko amal. Su fekkee ne dañoo jël al inzal, ñu ne dafa yor maanaam inza, maanaam al insha wal ijaad, comme wa anzala lakum min al an'ami samaniyata azwaj, foofu anzala foofu bi maanaam al ijaad la. Inzal bi maanaam al ijaad mooy amal. Wala mu yor maanaam i'ta, muy joxe, maanaam duñ ko joxe illa bi qadar maalum, mooy lañ koy joxe day doon loo xam ne nu Yàlla noo ko takdiir ba xam nu muy toll, même kañ koy jox dañuy xam lañ ko ca jox nu muy toll. Walaw basata allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Loolu day wane ba tey xikmatullahi subhanahu wa taala, maanaam ak diqaam ci ni muy séddalee, ci borom bi subhanahu wa taala ni muy séddalee. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. La ca wàcc rek mooy la ca sa borom subhanahu wa taala bëgg mu wàcc. Am na sax ñeneen ci mufassiroon ñoo xam ne dañuy faral di wax ne yanzilu maa al matari min al malaika akthar min adadi waladi iblis wa waladi adam, yuxsuuna kulla qatra xaytu taqa wa ma tunbit. Maana taw bi buy wàcc dafay ànd ak ay malaayika yoo xam ne ñoo gën a bari njabootu iblis gi, ñoo gën a bari njabootu aadama, nga xam ne toq wu nekk fam dal ak la muy saxal ñoom xam nañ ko. Maanaa dañ koy ixfa, dañuy xam ñaata toq ñooy, maanaam suñu borom toq yi nga xam ne ñooy toq ci kaw suuf, bul foog mukk ci ne dañ ko rëcc wala dafa xamul nu mu toll ak toq gu ne fu mu dal, déedéet. Wa anzalna min as-samaa'i ma'an bi qadar, ndox mi li ci wàcc suñu borom daa xam nu muy toll, maanaam toq gu nekk ci diqaam, ci diqatu ilmillahi subhanahu wa taala, dégg nga, toq gu nekk fam dal réerul Yàlla, toq gu nekk lam saxal réerul Yàlla. Kon loolu day wane saatu ilmihi, mooy yaatu xam-xamam. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa arsalna, noo yabal, muy bàyyi ko barab di demaat beneen barab. Ana lan lanu yabal? Mooy arriyaaxa, mooy ngelaw yi. Borom bi subhanahu wa taala nee na moo leen yabal. Lawaaqixa, ñu di way ëmb ñoom ngelaw ya, xawaamil, ndax dañuy ëmb ca seen biir ab taw. Loolu firi na ko xatta ida aqallat saxaaban siqaala. Aqallat moom arriix wala arriyaax, ñu yanu ba diis, saxaaban siqaala. Allawaqix ci gileem mooy xawaamilul ajinna, gileem yoo xam ne dañoo ëmb ay meemur ca seen biir, dañoo ëmb ci seen biir. Buñ ne allawaqix min arriix mooy yoo xam ne dañoo diis ganna ko taw, maanaam ab taw moo nekk ci biir. Benn bu ci nekk nag kenn ku nekk xam ne ne yati bi xayri, maanaam gileem nga ëmb ca biiram ay méemur ak ngelaw ya ëmb ca biiram ab tawam, benn bu ñu nekk fal jamiu yati bi xayri. Moo tax gileem goo xam ne du jur dañ koy wax aqim, comme ni nga xamee ne ngelaw loo xam ne laa xayra fiha dañ koy tuddee aqim. Wa fi aadin id arsalna alayhim riha al aqim. Xam ngeen ne ngelaw loolu ma tadaru min cheyin atat alayhi illa jaalathu karramim. Kon am nañu ne la waaqix mooy yoo xam ne dañoo ëmb, jamu laaqix.
Am na ñoo xam ne dañoo wax ne lawaqix maanaa mooy yuy ëmbalaate, yuy ëmbalaate. Kon ñoom fekk nañu ëmb ba noppi. Kon day yor maanaam mulaqi, nga xam ne dañuy ëmbal niir yi, waaye dañuy ëmbal itam kadalika garab yi. Su ko defee foofu ñaari anam ci wàllu annaxu, mën nañu kon zawaatu liqaax, comme ni ñaan saif mooy du sayfin borom jaasi, wala raamix bi maanaam du rumxin borom xeej. Kon lawaqix ba tey dañ ñaan yoo maanaam yoo xam ne woroomi liqaax lañu, maanaam dañuy ëmbal niir ya, waaye dañuy ëmbal garab ya ba tax ñuy am ay tóor tóor. Ngelaw yi ñooy sabab garab yi ci boppam di am ay tóor tóor. Kon ngelaw yi dañuy ëmbal garab yi, kadalika dañuy ëmbal itam kadalika li nga xam ne bi moo di niir yi ngir ñuy am li nga xam ne moo di am ndox ca biir. Kon malaqix foofu jamu mulqixa la wala jamu mulqix mu nekk ismu faa'il. Comme ni nga xamee ne kuuyul gileem li day ëmbal jigéenu gileem bi, kadalik gis nañ ñooñu ñu wax loolu seeni shawahid. Liyubka yazidun daariun li xusumatin wa muxtabitun mimma tutixu an tawaixu. Foofu tawaix dafa yor maanaam al mutixaat, ndax mimma tutixu mooy moo koy wane, ndax mi ngi bàyyi ci ataax ataax yutixu. Lan mooy maanaam ne ngelaw yi dañuy ëmbal niir yi wala ñuy ëmbal garab yi? Mooy sunu borom subhanahu wa taala ci kàttanam ak ci na meelam daa def comme góor ni muy séq ak jigéen, jigéen di ëmbe ca moom, dégg nga, noonu la defee niir yi ñuy fees dell akum ndox ci sababu mayu ariyaax, maanaam li ñu wax maanaam ngelaw yi, maanaam jañu gu ñuy jañu du dugg ci biir niir yi, ñooy dem ba feesal niir yi akum ndox. Comme ni nga xamee ne faxlu bi bu fekkee ne dafa jëflanteeg unsa ba lay bàyyi koo ci moom day daal di dugg fële, daal fay am lu mu fa bàyyi. Loolu dem nañ sax ba science saxal na loolu noonu. Garab yi itam kadalika dafay set ci seeni akmaam ak seeni awraq, loolu ci sababu ngelaw yi lay doon. Wa ala kullin, aaya bi lawaaqiix jooju su boroom a ko bàyyi noonu, waaye jamtal na ñaari maanaa yépp. Benn, niir yi dañoo ëmb am ndox ca seen biir, wala benn niir yi ci boppam dañuy ëmbalaate, dañuy ëmbalaate, ñoo sabab garab yi di am ay tóor tóor yuy fet ak lépp lu dul ay garab rek tey taxaw ci kaw suuf, waaye ñoo sabab itam kadaalika niir yi di am ndox ca biir. Shinqiiti yi borom Adwaa'ul Bayaan nee na yakunu li shay'i awsaaf fa yuzkaru ba'duha fi mawdi'. Day am menn mbir mu am ay melokaan yu bëree bëri. Su boroom ci alquran léeg-léeg mu tudd menn mbir moomee, tuddal ko benn melokaan ci barab boobee, demaat ci beneen barab joxaat ko yeneen melokaan. Daane bu ma ci bëggoon jox misaal lu mel ne kerug aljana, am na foo xam ne da koo melal ci zalil, muy dëll, wa nudxiluhum zillan zalila. Am ñi barab yoo xam ne fii da koo melal ci ak tàlli aku gudd, maanaam wa zillin mamduud. Waaye am ci yeneen barab yoo xam ne fii daf koo melal ci ak sax, ukuluha daimun wa zilluha, xabar ja dañ koo dag mooy daim ba tey. Nee na loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala am na foo xam ne day melal ngelaw yi ci ne dañuy bégle ci niir yi. Wa min ayatihi an yursila riyah mubashirat wa huwa alladi yursilu riyah bushran bayna yaday rahmati. Am foo xam ne daa melal ngelaw yi ci ne dañuy jeqi niir yi, dañuy jeqi niir yi. Mu ne allahu alladi yursilu riyaha fa tusiiru sahaba, Yàlla mooy yebal ngelaw yi ñuy jeqi, ñuy jeqi niir yi, dégg nga, fa yabsutuhu fi samaai kayfa yasha, suñu borom tàllal niir yi ci asamaanam si nu mu ko soobe, fa yaj'aluhu kisafa, def ko mu nekk ay qita, muy ay dagg-dagg. Maanaam loolu ba bala koo xam dëgg-dëgg ñu nekk ci biir nawet bi, da ngay seen aw niir fële, seenaat aw niir fële, mooy bu fekkee ne Yàlla maanaam jubloo buñ ci seen mbir, gisaat weneen fële, gisaat weneen fële, ñu jekki-jekki rek nga gis ngelaw lii di jug, maanaam ngay xool gis niir yi di dem, ngir ne ni ñu leen di jeqee ñuy dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba yàgg ci beneen barab suñu borom subhanahu wa taala melal ne niir yi da ni ma ngelaw yi dañuy mujj dajale leen. Alam tara anna la yusji sahaba summa yuallifu bayna.
Léeg-léeg suñu borom niir wane woon fële ak wane woon fële ak wane woon fële, nga gis leen ngelaw li di leen xëcc, fa tusiiru sahaban, tàllal leen, fa yabsutu fi samaa kayfa yashaa wa yaj'aluhu kisafan. Ñu dem ba yàgg mu far boole yëpp. Summa yu'allifu baynahu summa yaj'aluhu rukaaman fa tara alwadqa yaxruju min xilaali. Dégg nga, fële mu ne fa yabsutu fi samaai kayfa yashaa wa yaj'aluhu kisafan, foofa loolaa fa nekk ba tey. Fa tara alwadqa yaxruju min xilaali fa ida asaaba bihi man yashaa min ibadi ida hum yastabshirun. Fee ma nekkoon wa yunazzilu min alsamai min jibalin fiha min barad fa yusibu bihi man yashaa wa yasrifu an man yashaa, fa yusibu bihi man yashaa wa yasrifu an man yashaa. Gis nga, maanaam nga xam ne maanaam buñ ne Saalum démb doon na taw, ñu ne Touba de ak toq da lalu, wala ñu ne Touba doon na taw, ñu ne feede ak toq lalu. Mooy xool ci biir jaamam ñi ñu ko ci soob mu am ñu lu mu leen ci féetale, ñu ca def maanaam mu xañ leen. Waaw. Wa arsalna riyaha lawaqih. Borom bi subhanahu wa taala day njëkk a yebal lenn ngelaw loo xam ne day ñëw baleel nu suuf si. Fii ne ngelaw li bu ko ci bu suñu borom bu sooboon suñu borom, maanaam kenn du santaane dëkk bi am bale. Am na ngelaw yoo xam ne bu ñu fi jaaree lépp lu doon mbali dana ko yóbbu, te loolu gis ngeen ko léeg-léeg mu am sunub lëmm boo xam ne meloon day ñëw jub lépp mu dem yoonam. Borom bi subhanahu wa taala dana di yabal ay ngelaw ñu baleel nu suuf si, mu yabalaat leneen ngelaw mu jeqil nu niir yi, mu yabalaat nu leneen ngelaw mu dajaleel nu niir yi, mu soog koo def rukaam, door a yabal nag lawaaqix yi, maanaam ñu ëmbal leen, taw bi door a wàcc. Kon foofu ab liggéey bu mag moo nekk foofu ci kaw. Ah, waaye ñu ngi koy liggéeyal xanaa ñii nga xam ne ñooy doomu aadama yi nekk ci kaw suuf. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne suñ noppee ci loolu, fa anzalna, gis nga, nu wàcce, min as-samaa'i, mu bàyyi koo ci asamaan si, maa an am ndox, fa asqaynaakumuuhu, nu màndal leen ko moom ndox ma, yéen ñii nekk ci kaw suuf si. Fa asqaynaakumuuhu, loolu kenn amu ci, maanaa kenn maanaa amu ci cant goo xam ne dana day ne lam def foofu noonu. Cant gañ ko ameel foofu noonu, maanaam kooku mëni su ko joxe moom. Yërmaane ngi foofu, tudd na ko ci yeneen i barab. Yërmaane ji nekk foofu, nga xam ne bu fekkee ne sotti na ndox mi ba nga dugg ci biir àll bi ba xool mbott ya ci boppam ak seen ŋaax ya, xoolaat ca biir maanaa garab ya seen ak picc ya seen sab ya, dégg nga, xool gàncax gi, fa tusbixul ardu muxdara, moom la lay xoolloo ca sooratu Ruum naan la fandur ila asari rahmatillah, xoolal jeexiti yërmaane suñu borom, fandur ila asari rahmatillah. Man loolu yërmaane suñu borom day feeñ foofu bu baax a baax. Nga xam da ngay gis maanaa nag yi bu ñëwee di lekk bi na ñimin, jur gi ni ñu ñëwee di lekk, nga xam dañoo yàkkamti woon nawet bi, ak yenn ci ay jur yi nga xam ne maanaam jamono boobu rek nga leen di gis, ak yenn ci ay picc yoo xam ne jamono boobu nga leen di gis, yenn ci ay yoo xam ne dañuy judd même jamono boobu. Fii xam nga lim fi defal yooyu mala yi bari na, waaye fii ñun la fi beral loxo mooy fa asqaynaakumuuhu. Fa asqaynaakumuuhu, asqa ñu ngi koy jëfandikoo ci bu fekkee ne da ngaa màndal suuf sa, màndal jur ga. Saqaa ñu koy jëfandikoo ci bu fekkee ne da ngaa màndal nit ka. Fa asqaynaakumuuhu, waaye ñoom ñaar daanaka benn maanaa lañ. Saqaa ak asqaa dañ koy jëfandikoo bi maanaa waaxid. Wa ma antum, déet yéen doomu aadama yi, bi xaasiniina, ngeen am kàttanu mën a denc la woo ñeel ndox mi. Ndox mi amu leen kàttanu denc ko, mën leen koo denc. Fi ngeen koy denc? Ndox mi fi ngeen koy denc? Ndox mi yéen bu bëree sax mu lajal leen. Sama kër gi, dégg nga, kër gi de moom loola tax borom tuxuma fii. Waaw, maanaam loola tax borom génn. Kooku xam nga mënu koo denc. Bu fekkoon ne am na fu mu ko denc, day continuer dëkk fi, waaye mënu koo denc. Foofu ñaari maanaam mi. Wa ma antum lahu bi xaasinin, maanaam mu njëkk mi mooy fi Yàlla denc ndox mi. Ndox mi xam ngeen ni mu bëree, ndox mi bëri waaye kenn xamul nu mu toll, Yàlla rek ko xam. Fam ko denc, bu ne woon doomu aadama yi daa am, dama bëgg ngeen jël ndox mi ma dénk leen ko, ngeen dencal ma ko, amuñu kàttanu man koo denc. Ndax nawet bi lim ci sotti sax te nga xam ne ci àll bi la jëm, la cay wàcce kus néew ci suñ biir kër, nun mënuñu koo denc. Kon nan lay jëlee tawam bi yëpp mu dénk nu ko far, kon nu gën a loru far benn yoon. Loolu mooy wa ma antum lahu bi xaasinin, benn maana. Wala ñaareelu maana mooy su ma ko wàccee ba noppi wëlbatiku, ngeen jël ci seen aajo, la ca des maa koy dencaat ci biir suuf, waaye wa ma antum lahu bi xaasinin. Moo tax dañuy gas Ne jot nan teen ba, moo ko dencoon foofu, fa askannaahu fil ardi, moo ko dëkkaloon, fa salakahu yanaabi'a fil ard, moo ko dencoon foofu. Wala ñu ne gas jot nañ sayaan ga, al uyun wal abaar wal xudraan, ba ca léeg-léeg sax nga dem ci maanaam barab boo xam ne ab déeg a fay nekk boo xam dafa yàgg lool, ndox moomee fa nekk borom baa ko fa téye, borom ba moo ko fa téye. Kon yéen amu leen kàttan man koo denc. Gis nga bu ci wàccee loo xam ne sunu aajo la bañ jël ko ba noppi, da ko wax ci suratul mu'minun fa askannaahu fil ardi. Waaye foofa itam waxaat fa leneen, mooy denc gi ma ko denc ci biir suuf si, maanaa yubbuwaat ko, nga xam ne da ngay gas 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 gas, da ngay yëg naa da ngay xanaa waa ndox mi wàccoon démb anam noo gën a am kàttanu mën ko faa jële. Wa inna ala zahabin bihi la qadirun. Ci beneen barab suñu borom ne maa ngi leen di laaj ndox mii ngeen di naan, bayuma mel ndox nag ba ci mii ci kër yi robinet yi, ndax ca forage la jóge, forage ci suuf lañ ko jële. In asbaha maaukum xawran, ab laaja ngoog, ndox mii ngeen di naan bu xëyoon maanaam xawran, ngeen di gas muy xóot, ngeen di gas muy xóot, ngeen di gas te du ngeen daj dara dara. Ab laaj, fa man yatiikum bi maa'in ma'in, kan ngeen foog ne war na leen mën a jox ndox mu neex mi ngeen di naan? Aw yusbiha maa'uha gawra falan tastatia lahu talaba. Borom jannatayni yooyee, wadrib lahum mathala rajulayni ja'alna li ahadihima ila axiri. Kon foofu jaam ñi amee nañ fi Yàlla njukkal. Kon ku taxaw ci kaw suuf di dund, maanaam zalika mooy ndox moomu la. Bu fi ndox nekkutoon ñëpp dañuy faat. Maanaam waxuma la robinet sax, bu fekkoon ne dafa tëj juróom-ñaari fan yi toftaloo rek, léegi ñëpp maanaam maase jaaxle. Moo tax gis ngeen am ndox ni ko jaam ñi soxlaa, buñ demoon ba sax décor ko dañuy daal di tàllaat suñuy loxo suñu borom. Salaatul istisqa kenn ko nekk xam na ko, salaatul istisqa kenn ko nekk xam na ko. Dañuy tàllalaat loxo yi borom bi subhanahu wa taala mu mayaat noonu ndox, ndax xam nañ ne moom moom ndox mi. Moo tax wa iz istasqa Muusa li qawmi. Gis nga kon loolu jaam ñi dama ne amee nañ ci Yàlla ak njukkal, ndax ndox mi bu fekkee ne wàccut kenn du dund. Wa ja'alna min al-maa'i kulla shay'in hayy. Dégg nga, bi xadi nazari ci xaqiqati tilka al jooje nga xam ne mu'arrifa la ila axiri. Kon ndox lépp luy dox ci kaw ndox la taxaw. Dégg nga, fa anzalna min as-samaa'i maa'a fa asqaynaakumuhu. Suratul Waaqia, suñ borom danoo ñaxtu ci ndox mi, def gim ko def muy lu neex, ndax kat xéewal daa war a mat sëkk. Xéewal bu manqué, su boobaa boo waxee nit ki ne ko santal, day def. Su ma la yàkkaloon yàkk boo xam ne daa forox ba noppi gis la suba naan la lu tee nga sant ma, yàkk maanaam xéewal gaa matut. Waaye borom bi subhaanahu wa taala mbooleem lu muy defal jaam bi day mat sëkk, du manqué dara. Te def gi mu koy def itam maanaam matal ko ba mat, daa bëgg ñu wommatul ko. Kadalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Maanaam boo gisee ni'maam gi mu di ko tatmim muy mat, nga xam du manqué, daa bëgg ngeen wommatul borom bi subhaanahu, daa bëgg ngeen wommatul, dégg nga, daa bëgg ngeen wommatul. Wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura. Gis nga noo wàcce mu bàyyi ko asamaan ndox mu laab, ma'an tahura li nuxyiya bihi, nu dundal ci ndox moomu baldata mayta. Noonu la réew moo xam ne dafa deewoon, réew moo xam ne maanaam dara saxu fa woon, nu wàcce ndox mi li nuxyiya bihi baldata mayta. Lu ci topp, wa nusqiyahu mimma xalaqna an'aaman wa anasiya kathira. Gis nga ni ñu berale loxo, wa anasiya kathira. Wa nusqiyahu mimma xalaqna, ndox moomu nu màndal ko ci ñan laa koy màndal? Ñi nga xam ne maa leen bind. Am ci yoo xam ne ay anaam lañ, ay juri kër lañ, ci def ay anasiya, ay doomu aadama lañ. Wa anasiya kathira. Moo tax mu tekkee aaya bu am solo, mu ne wa laqad sarafna linnaasi fi, wa laqad sarafna baynahum liyazakkaru. Lu ci topp, fa aba aktharu naasi illa kufura. Ci suratul Waqia borom bi subhanahu wa taala wan ñu ne jëmmi ndox moomu ci boppam amu leen kàttanu man ko wàcce, amul fenn ko am kàttanu mën a wàcce ndox mi. Afara'aytumul maa alladi tashrabun, xibaar leen ma, axbiruni hada al maa, hada al kuub alladi imtalaa maan Hada al ma alladi tashrabunahu axbiruni a antum anzaltumuhu, ndax yéen a koy wàcce, min al muzni, mu bàyyi koo ci niir yi, am nahnu al munziluun, wala ndax nun noo koy wàcce? Loolu ab laaj la, waaye xam ne ña tontu la mooy nun wàcce wuñ ko. Ñun daal dañ ne mokk ko nii rek, ñuy sotti ndox mi di saxal gàncax gi. Buñ jëfandikoo ci ndox mi ba àggal, ñu jëfandikoo ci gàncax gi ba àggal, weddi ko. Loolu la ñuy liggéey, ñu ëpp ci ñun loolu la ñuy liggéey, ñu ëpp ci ñun loolu la ñuy liggéey laa la wax. Am na loo xam ne kuñ ko yoreel, maanaam war ngaa am yoo xam ne kuñ ko gàddul war ngaa góorgóorlu de. Waaw, maanaam yi nga xam ne ñoom ñooy baasi dund, ndox mooy baasu dund. Su fekkoon ne bëgguma yàggal dëgg-dëgg, dama lay wax waaqia foofee ci mujj ga, ñett yi nga xam ne ñu séq doomu aadama, biñ ko amalee ba pare dañ ko indilaat yeneen ñett yoo xam ne maanaam ñett yooyu bu ci manqué dundam gi yàqu. Ñett yooyu bu ci manqué dundam gi day yàqu. Mooy mbay ma ca àll ba la njëkk a wax, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Te bu mu ci wax dana wax luy wane ne bàyyiwu leen ko fi, maa fi bàyyi. Ndax même bi mu njëkkee wax nun ñi la njëkk a wax, maanaam afara'aytum ma tumnuun ma tuxrijunahu min al mani bi nisbati li rajuli alladi tazawaja imra'atan, fa waqa'a baynahuma ma waqa'a, dhalika al ma alladi yaxruju min arrajul a antum taxluqunahu, maanaam daal am nahnu alxaaliquun, noo ko bind. Gis nga da caa teg luy yàq ndox ma, mooy nahnu qaddarna baynakum al mawta. Fu mawtu ñëwee rek maanaam dund nga dem. Bi mu tuddee maanaam mbay ma itam, mbay ma ca àll ba, da caa teg ne law nashaa'u la ja'alnaahu xutaama. Mën ngaa bay ba ne tey la góob, nga ñëw fekk lépp yàqu, comme ni mu ko defee woon, inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna. Ñooñu nga xam ne maanaam dañoo xëy si, dégg nga, dem ba àgg ci tool bi, ndeke waxadaw ala xardin qadirin falamma ra'awha qaalu inna la daalluun. Gis nga ñoom aay ba na fa firi ko. Beneen muy ndox mi, ndox mi mu ko waxee ba tamit da caa teg ne law nashaa'u ja'alnaahu ujaajan. Suñu neexoon ndox mi dañ koy def mu xatt xorom, ku ko naan yàbbi waat, kon xéewal ga da dul mat. Kon nag falawlaa tashkurun, lu tee ngeen sant. Bul yàbbi, bul yàbbi. Léegi koo xam day jóge ci àll ba aku maram, dikk songu pot bi naan naan ba nga xam ne géer na, teg pot bi rek daal di wax loo xam ne fii mën naa tukkal àddina. Gis nga doomu aadama ni weddi gi foo ko takk wees na ko. Waaw, léeg-léeg mu xiif bay waaj a faatu, nga jox ko mu lekk ba rek, waaye dana wax loo xam ne fii rek da nga naan wallahi bu fekkoon ne Yàlla day topp doomu aadama yi, addina bi raf na bu yàgg yàgg, ya raf na, dara du fi defee. Parce que nit dafa mën a wedd. Inna al insana li rabbihi la kanud. Kanud mooy jaaxidu ni'ma, maanaam weddi xéew, weddi xéew rek lay liggéey, weddi xéew rek lay liggéey. Yooyu mat a bàyyi xel la, di ci sant suñu borom subhanahu wa taala. Naan ba mandi, naan ba mandi ak lekk ba regg ak nelaw, du ma wax ba doyal, waaye la nga war a, la nga ci soxla nga jël. Yooyu ay mbir la yoo xam ne si boo ci manqué yëpp. Waaw, waaye lu ci gaañi def it buñ noppee delluwaat fa ñëw rek. Borom bi subhanahu wa taala tekki lan? Wa inna la nahnu, wa inna nun, wa inna la nahnu nuhyi wa numit. Naa jëlandoo lépp rek, waaye lépp fedd la. Inna harfu tawkiid la, laam gi nga xam ne moo tàbbi ci xabar ji ba tey kadalik, maanaam laamu tawkiid la ak jumlay ismi yi ci bopp. Maanaam nun nooy dundale, waaye nun nooy reye. Wa inna la nahnu nuhyi wa numiit. Noo jël doomu aadama mu jóge ci ñàkk. Kenn ku nekk ci jataay bi amoon nay jamono amuloo, yaa ngi doon dugg fii hayzil udum. Bañ doon def recensement yi addina yi, amoon na jamono duñ la ci boole. Kon jële na la ci lan? Ak ñàkk, indi la ci ak am. Ba tax sa am googu sax képp koo xam ne maanaa dalaa bàyyiwut xel dalay naqari. Fii na doomu aadama boo fekkoon mbooloo ñëpp te nga nuyu ñëpp am koo ci bàyyi, damaa yëgut lay wax, daa yëgut ne dama am, waaye dana yëg ne am na. Waaye nag moom ki ko jox am googu li ci gën a bëri du ko bàyyi xel, maanaam moom boppam rek lay topp. Waaw, dafa jàpp ne fii ne même du wax waaja da ko fàtte de, damaa i'tibaar ne awma rek. Maanaam daal mooy daa bëgg wax ne am na, am na. Kon damaa bëgg wax ne ki jële doomu aadama ci ak ñàkk indi ko ci ak am, ba doomu aadama di ndamoo am nga, doomu aadama am gi mu am da koy ndamoo. Waaye kadalika amaat kàttanu nag man koo rayaat. Ñaari kàttan ngi foofu yoo xam ne benn bu ci nekk yéesul moroomam, mooy jële nit ci ak ñàkk indi ko ci am, bàyyi ko ci am la la soob jëlewaat ko ci.
Inna nahnu nuxyi wa numiitu, suratu Qaaf laa nekk ca mujj, wa ilayna almasir. Wa inna la nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna alwaaris wa nahnu alwaarisun. Waaye Ibrahima nee na rabbi alladi yuxyi wa yumiit wa annahu huwa amaata wa axyaa. Kon jëmmi dund ci boppam, borom bi subhanahu wa taala moo ko gàddul jaam ñi. Amul kenn ku mën a rey kenn ci lu dul ndigalam. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah. Loolu jaam bi da ko war a gëm, daa war a gëm ne kenn mënu ko rey, kenn mënu laa xañ sa dund gii ci lu dul ndigalul borom bi subhanahu wa taala. Wa nahnu alwaarisuun, waaye nun nooy waarisuun yi, maanaam nun nooy donnu jaam ñi. Fii nag leeralut lan lay donnu, ci yeneen barab leeral na lu muy donnu. Inna nahnu narisul arda wa man alayha, maanaam suuf si moom da ngeen ma ko fi bàyyil moom, suuf si da ngeen ma ko fi bàyyil de, danaa bis boo xam ne du ma gis kenn kenn ci kaw, ñëpp ci ron gi rek. Nahnu narisul arda wa man alayha, maanaam dañ ma fi bàyyil suuf si, man maay donnu suuf si ak ñi ci kaw suuf si, ñi ci kaw suuf si fii suuf ñun ñi ak bàyyi ma yeeg ñi ci bokkal nekk. Inna nahnu narisul arda wa man alayha, doom yi noonu, doom yi noonu ak alal yi noonu. Afaraayta alladi kafara bi ayatina wa qaala la utayanna maalan wa walada. Xoolal waa jooju nga xam ne dafa lebal ab saxaabi, da ko lebalub xaalis dikk di ko fayee, mu lànk ne du ko ko fay. Waa ji ne ko bàyyi naa la ak sama borom ba ëllëg ba ñuy dekkal jaam ñi. Mu ne ko ah, man ngay tëkku yowmal qiyaam, su ma dekkee maanaam ni ma amoon alal ak i doom rek noonu laa koy amee. Borom bi laaj ko ñaari laaj la ko laaj mbokk yi. Attala al ghayba benn, am ittaxada inda arrahmani ahda. Kooku laaj bi njëkk ba mooy ndax daa yër kumpa, ndax li muy wax mooy dekki, buñ dekkilee jaam ñi mu dekki ci biir ña dekki yor alal ak doom, loolu xaybu la. Ab laaj ndax attala al xayba, ndax dafa yër xaybu, ndax yër na ko wala yëru ko? Aalimul xaybi fala yudhiru ala xaybi ahadan illa man irtada. Moom du rasul. Kon wax jooju dàppoon. Am ittaxada inda arrahmani ahda laa yanaalu ahdi alzalimin, te moom ci zalimun yi la bokk. Kon len na fi des mooy am taquluuna ala Allahi ma la taalamun, mooy suratul Baqara. Kon li ñuy wax dëgg rek moo tax borom bi subhanahu wa taala dafa jàll daan ne kalla sa naktubu ma yaqul wa namuddu lahu min alazabi maddan wa narisuhu ma yaqul. Mooy loolu mu naan la utiyanna maalan wa waladan, man dana fi bàyyi alal ji moom fi la koy bàyyi, doom yi itam fi la koy bàyyi, wa narisuhu ma yaqul. Kon buy ñëw wa yatina farda, buy ñëw moom dong lay doon, waaye doom yi fi la koy bàyyi. Dégg nga léeg-léeg ndeysaan bàyyi ba faatu bàyyi fi njaboot ñëpp taxaw, dégg nga yóbbaale wut kenn kenn ndax yor seen dundi alal ji itam yóbbaale wu ko, ndax maanaam dañ ko ko joxoon fii mu koy sukkandikoo, fi la koy bàyyi, jëf dong la yóbbaale. Wa narisuhu ma yaqulu wa yatina farda, bàyyi leen xel lool de. Wa yatina farda, kuy wujj Yàlla fardan la de, kuy wujj Yàlla fardan la de. Alquran ko wax, musaddiqu alquran fi ma qaal wa yatina farda darni wa man xalaqtu wahida. Waaw, bu la neexee nga complété ñaari aay yooyu, ñaari aay mën nañoo bokk, ndax kee bàyyi maa ki nga xam ne bi ma koy bind waxiidan muy amut alal amut doom, jamono bu ma koy bind moom indaale alal indaale doom, waaye bu ma ko jëlee ba pare itam du yóbbaale alal du yóbbaale doom. Kullu aati yawmal qiyamati farda. Borom bi subhanahu wa taala tekki lan wa inna la nahnu nuxyi wa numiitu wa nahnu alwaarisuun laa ilaha illa huwa yuxyi wa yumiitu rabbukum wa rabbu abaikum al awwalina. Ba tey am na ci barab ci alquranul karim. Borom bi tekki ne wala qad alim naa, jàpp leen ko juróom-ñetti pirenc. Wala qad alim naa, xam nanu almustaqdimiina, ña jiitu ci bind ba tey, ñaa njëkk a bind. Almustaqdimiina, ñaa njëkk a bind, xam naa leen. Wala qad alim na almustaqdimiina minkum, ñaa njëkk a bind ci yéen xam naa leen. Wala qad alim naa, xam nañ ba tey almustaxirin, mooy ñi nga xam ne bindaguma leen te danaa leen bind. Ñi ma bindagu tuuto nii te xal sab leen a bind ak ñaa njëkk a bind te ñu jiitu ji ñëpp xam naa leen. Qataada loolu la wax ak Ikrima. Wala qad alim naa, xam nañu almustaqdimiina ña faatu. Wala qad alim naa, xam nañu almustaxirina ñiy dund fi mu toll nii te faatooguñ.
Loolu Ibn Abbas wax ak Daxaak. Walaqad alim naa, xam nañu almustaqdimina, ñi jiitu ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walaqad alim naa, xam nañu almustaxirina, ñi nga xam ne ñoo nekk nii ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy loolu la Mujaahid wax. Kooku nag am pireem ko yóbbu jàpp ko, ndax firi mu dëgër la. Ibn Abbas moo ko firil Alquran Baqara ba Naas ñetti yoon. Ibn Abbas sallallahu alayhi wa sallam ko firi. Walaqad alim naa, xam nañu almustaqdimina, ña nga xam ne ñooy jiitu waxtu bu nekk ci topp Yàlla ko yiw. Waaye walaqad alim naa, xam nañu almustaxirina, xam nañu almustaqdimina, ña nga xam ne bu guerre amee ñooy nekk ca sàpp si njëkk sa, xam naa leen. Walaqad alim naa, xam nañu almustaxirina, ña nga xam ne ca sàpp su mujj sa la ñuy nekk ndax ragal a dee. Loolu Saïd ibn Musayyib wax. Walaqad alim naa, ba tey xam nañu maanaa almustaqdimina, ña nga xam ne ñoo jiitu ci jihaad ja tañ rey leen, nga xam ne dañoo jiitu ji moom, jiitu ji nañ, ak ñi nga xam ne Yàlla def na deewuñu, doon nañ sabablu ngir dee mais deewuñu. Man yuqaatil fi sabilillah, déedéet, yasruuna alxayaata dunya. Maa ngi ci Nisaa yi, ci bala nga àgg ci wa maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillah, ci diggante soosu fal yuqaatil fi sabilillahi alladina yashruna alxayaata dunya bil axira wa man yuqaatil fi sabilillahi fa yaqtul aw yuglab. Dégg nga, ñaar yooyu ñoo am benn, maanaam mu rey, ñu rey ko mbaa ñu not ko rek, ñaar yooyu benn mënu cee jeex. Waaye ña nga xam ne dañoo jot a jiitu ji, nga xam ne rey nañ leen ci jihaad, ak ñi nga xam ne Yàlla def na faatuwuñ, ñoom ñëpp borom bi subhanahu wa taala xam ne loolu Qurtubi wax. Wala qad alim naa, xam nañ ba tey awwalul xalq, daana ko firewut ak firi mu njëkk ma, ak ñi nga maanaam ñaa njëkk a bind te ñu nekkoon fi te jóge fi, ak ñi nga xam ne ñooy mujj ci àddina bi, maanaam ñoom la suñu borom di mujj a rey. Loolu Shaabi wax. Tafsir bu mujj bi nag ngeen jël ko, Ibnu Qurtubi nee na mooy bi wér, mooy xam naa ñi nekk ci sàppe su mujj si ci biir julli ak ñi nekk ci sàppe su njëkk si. Loolu moo nekkoon sababu nuzul aaya bi, waaye ñoom ñëpp Yàlla xam ne, yi ñu doon wax yëpp Yàlla xam ne. Waaye nag sababu nuzul aaya bi mooy daa amoon benn jigéen ju rafetoon lool ba àgg ca dayo ba, daan julli si ci jàkka Yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Am ñoo xam ne seenu sàmm ak seenu ragal Yàlla tax na buñ ñëwee ci jàkka ji dañuy dem ca sàpp su njëkk sa, ndax bañ a fitna wu ci moom bañ ko xool. Am ñoo xam ne seen ñàkk pëstéef, xam naa war topp ñëpp xam nañ ko, ah, seen ñàkk pëstéef tax na ci sàppe su mujj si la ñu nekk, te bu ñu sujootee dañuy xool ci seen ñoo. Gis nga seytaan ni mu bare doole, képp ku fi sellal sa bopp rek da ngaa xamul. Yàlla ni ñëpp laa xam ne gars yi al mustaqdimina minkum wal mustaxirin, waaw, ñëpp laa xam. Loolu nag am tëkk la moom, ku jóge ca jàkka ja rek nga xam yow kuñ doon waxal ni mu doone. Suñu borom du nome de, Yàlla du nome naan xam naa diw, ndax diw kon duutoo jarati dara. Xanaa gisoo mu naan wa raawadathu llati huwa fi baytiha, ga topp mu fasiroon fi ñoo naan Zalixa la, waaye Yàlla ko dara li nga yu mel noonu du ko tudd. Waaye wa ala kullin, ba ci jamono jii may wax ak yéen itam, ku ci dem ci lu yaatu, ah, ñëpp lañ xam. Yaalamu xaainata al ayun wa ma tuxfi. Am na koo xam ne bëtam bii nii daa am kum cay xool, waaye bëggul mbooloo mi xam ne mi ngi koy xool, nga xam ne da koy sàcc di ko xool, léeg-léeg mu rof ko noonu. Ba tey yaalamu xaainatal ayun, sa bët boobu di wor xam naa ko de, ak li nga xam da nga koo nëbb ci sa biir xol bi te waxu góob, wa ma tuxfi sudur, xam-xamu Yàlla bi nañ ko wat ni ko. Wallahu yaalamu ma fi anfusikum, ah, noonu la, wallahu yaalamu ma fi anfusikum. Déedéet, maa ngi bëgg a wax waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum, lu ci topp faxdaru, waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum faxdaru. Maanaam bu fekkoon sa morom jaam la sax, te li ngay xalaat nga foog ne da koo xam, da nga koy wattandiku. Waxuma laa nag ku toll ni borom bi subhanahu wa taala. Wa laqad alimna al mustaqbal subhanahu wa taala nee na wa inna rabbaka, sa borom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, huwa moom dong, yaxshuruhum, moo leen di pang ñoom ñëpp, al mustaqdimina wal mustaaxirin, ñoom ñëpp borom bi subhanahu wa taala dana leen boole benn bis ci benn dénd. Wa xasharnaahum falam nugaadir minhum ahada. Ku defee ne duñ la pangaale, weddi gaaya boobu, ñëpp la ñu pangaale. Wa xasharnaahum falam nugaadir, nakira la fi siyaqi nafi, ahadan minhum, duñ bàyyi kenn, ñëpp la ñuy pang. Wa xasharnaahum falam nugaadir minhum ahada. Borom bi ne wa inna rabbaka huwa yaxshuruhum, mu jeexal aaya bi lu am solo, mu ne innahu hakim. Da ngaa mel ne dafay bàyyi jaam ñi ñu nekk ci kaw suuf si di dund di ñi kee rey kële, kee wor kële, kële maanaa jam kële ila axiri ci ay baatam wala nu mu ko mën a def, ñoom ñëpp loola mujj miin. Loolu xikma di innahu hakim, ci xikmaam ci lay taxawale bis pénc. Benn borom xam-xam Shinqiiti day wax ne Li uluwillahi taala, ngir kawe gu suñ boroom kawe tax na wëccut ci jaam ñi di wax ak ñoom. Dégg nga, waaye ba tey li xikmaam tax na bàyyiwut jaam ñi te yebulut ñoom ndaw. Mu jeexale ko ci ban aaya? Wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min warai hijab aw yursila rasulan fa yuhi bi idnihi ma yasha innahu aliyyun hakimun. Yeexitalu am loolu moo tax muy taxawal bis penc. Waaye beneen sabab ba tax muy taxawal bis penc mooy alim la, mooy ñi ñun dajale ci bis penc seen mbir da koo lënt. Waaye bis penc moom bu Yàlla dajaloon jaam ñëpp te xamul ci seeni dossier dara dara, kooku moom maanaa du xikma sax, du ilm. Wasi'a kulla shay'in ilma, maanaam xam-xam dafa daj lépp. Loolu moo tax mu jël engagement bu toll ne dekkal jaam ñi, taxawal leen ci kanamam, réglé leen kenn par kenn. Wa kullum aati yawmal qiyaamati fardan. Boo ko tettantalee dëgg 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 dëgg, dañ ci déggaale ci biir yaatu xam-xam suñu borom. Xoolal boo ko la ko tàmbalee ci Aadama ba léegi li fi jaar kenn xamul nu mu toll. Ñoom ñëpp nga dajale leen par kenn, kenn par kenn, di leen laaj kenn par kenn. Ka la gën a gëm ne nag moom képp lay doon moo lay gën a jaamu Yàlla. Ka la gën a gëm ci xolam ne dana dafe Yàlla moom dong du ànd ak kenn, kooku moo lay dàq jaam Yàlla. Moo tax suñu borom Alxuraan ñi nee na ñi ngi ma ciy xuppal mooy ñi nga xam ne dañoo ragal ne danañ leen pang te duñu ànd ak kenn. Wa andir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi. Ñoo ngi ci mën a xupp de, waaye koo xam ne di jàpp na ne maanaam buy dem day ànd ak kenn, ko mënu ko xupp, ndax kooku lay bàyyi xel. Waxoon naa ko, wa anzir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi laallahum yattaquun. Gis nga, laallahum yattaquun. Borom bi subhanahu wa taala daal di dem ak ñun ci weneen, ci leneen, mooy sunu door nun, sunu door, waaye sunu doorug maam laay wax, ndax moo di kan? Aadam. Wa laqad xalaqna al insana, insaan boobu sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ci tudd Aadam. Aadama, borom bi subhanahu wa taala nee na noo ko bind min salsal. Salsal mooy ban bu wow boo xam ne boo ko dóoree mu am kaddu. Ban bu wow boo xam ne boo ci tëggee sa loxo da ngay dégg mu am kaddu. Ci la borom bi subhanahu wa taala bind ki nga xam ne moo di Aadam. Ban boobu borom bi subhanahu wa taala ci ay barab jaarale na ko ci ay étapes yu bëree bëri. Ban boobu su fekkee ne sawara laalagu ko, salsal lay tudd. Salsal mooy ban boo korong boo xam ne fii soo ci tegee sa loxo dóor da nga yëg mu am kaddu. Loolu mooy salsal. Su ko sawara laalee nag faxaar lay tudd. Soo ko sawara laalee bañ lakk ko, faxaar lay tudd. Wolof bi di ko wax boomar. Salil ak salsala ñoo bokk benn maana. Soo ca foogee ak kaddu, salil ngay wax. Soo ca foogee ak dellonte, salsala ngay wax. Soo foogee ci biir bi nga dóoree sa loxo maanaam ak kaddu, salil la ko arab di wax. Boo ca foogee nag nga wax ci teen am lu ñëwaat, mooy tarjiya. Soo ko ca feegee salsala lay doon. Maanaam arab ay baatam dañu nekk ay baat yoo xam ne dañuy sew lool. Maanaam borom bi subhanahu wa taala nee na kon mi ngi bind Aadama. Aadama mi ngi ko bind min salsal, min xama. Salsal boobu danaa ci ñëwaat ci yeneen i barab. Suñu borom subhanahu wa taala tudd na état yi mu jaar. Suuf la njëkk doon suuf. Inna masala Isa inda Allahi kamasali Aadama xalaqahu min turab. Ya ayuha nnaasu inna xalaqnaakum, ya ayuha nnaasu in kuntum fi raybin min al-ba'th fa inna xalaqnaakum min turab. Foofu waxut ak ñun de, ñun sunu maam lay wax foofu min turab, waaye la ci suuf ñun lay waxal. Su ma min nut fa jooj ñoo ko moom. Waaye foo gisee Alquran naan min turabin, xamal ne Aadama lay wax. Soo ko fekk muy wax, xamal ne ñun ñi lay waxal. Soo jëlee suratul Kahfi, dane ko akafarta bi xam turaab, maamam lay wax. Summa min nutfa moom lay wax. Summa min nutfa. Turaab boobee ñu tooyal ko mu doon ban. Ban ba dem ba yàgg, boo ca tegee sa loxo mu taq, muy tiin laazib. Tiin laazib, suratu Saafaat. Ban bu tooy boobee, dégg nga, dem ba wow, ba mu woowee la tudd salsaal. Salsaal boobee daa dem ba yàgg mu jaaraat beneen étape, mooy daa dem ba yàgg mu soppeeku, mooy min xama. Xama mooy ban bu ñuul kuk nga xam daa soppeeku, maanaam min xama in, ban bu ñuul. Moo tax nit ki cosaan lam jaar di su ko xool, melokaan yi yor la ñuy xool. Am déet? Nit ki cosaan yamu jaar, xam ngeen ne yooyu boo ko xoolee taxul mu amee solo noonu. Dégg nga, ab ban ak suuf ak ban ak ban bu buy taqee ila axiri. Waaye sifaat yii doomu aadama gàddu tey jii, yooya la Yàllay xool. Waaye nit ki cosaan, Yàlla xool cosaan. Dana ci agsiwaat insha Allahu taala. Loolu moo trompé Iblis ci xool cosaan, jàpp ne Yàlla day xool cosaan. Yàlla xool, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru Ila qulubikum, te xol mooy doomu aadama. Min salsaali min xamain masnuun. Masnuun ay prix yu bëri am ne. Masnuun mën nañ koy firee mooy al musawwar min sunnatil wajhi, maanaam suuratul wajhi, kanamu doomu aadama ni mel. Dees na ko wax, dees na wax sunnatul wajhi jublu ci suura, maanaam xar kanamu doomu aadama ci boppam. Dees na wax al masnuun jublu ci lu ñu sotti, loo xam dañ koo muul, comme muulkat yi bu ñu muulee dara, maanaam seen kii boobee nga xam ne fa la ñuy dugal kii bi, tàpp tàppal ko, génne ko, mu def muul. Am nay jamono suñu borom noonu la defoon jëmmi aadama, waaye booba defu ko ci dara, maanaam booba defu ko ci li nga xam ne moo di ruu. Des na ko firee itam mooy lu tax, mooy maxkuuk wala malsa amlas, mooy loo xam ne dafa tax. Même masnuun dana firi lum sotti, masbuub, ndax da nga naan sanantu almaa ala wajhi, mooy sotti naa ko, sababtuhu. Yëpp ay firi la yoo xam ne bii mën naa nekk, waaye masnuun bu la neexee Mujaahid moom li ko firee mooy lu am xesaw, lu xesaw. Mujaahid nag am fireem firi la moo xam ne mu dëgg comme ni ko waxoon léegi. Kon min xama in, ban bu ñuul boo xam ne masnuun dafa soppeeku, dafa nekk ba am xet. Borom bi subhanahu wa taala wax ne bu dee wal jaanna, kooku xalaqnaahu, noo ko bind, min qablu, njëkk nuy bind aadama, ñu bind ko min naari samum. Naaru samum, Ibn Abbas nee na mooy li ñuy wax mbooya, ngelaw loo xam ne day reye. Ñenn ñi ne samum mën naa am guddi, mën naa am bëccëg. Ñenn ñi ne samum guddi rek lay am, waaye alxaruur mooy am bëccëg. Wa ala kulli xaalin, borom bi subhanahu wa taala nee na aljaan mi ngi ko bind min naari samum. Aljaan nag nee ñu mooy abul jinni, maanaam abul jinni. Am na sax ñu ko firee iblis, waaye am na ñu wax ne mooy abul jinni. Comme ni nga xamee ne aadaman mooy abu ci doomu aadama, kadalika maanaam jaan mooy jëmmi mooy cosaan ci jinne. Jaan mooy cosaan ci jinne, comme ni nga xam ne aadama mooy cosaan ci doomu aadama. Te am na ñuy firee jaan iblis, ndax lu tax ñu tuddee ko mooy dafa muuru ba jaam ñi gisuñu ko. Ndax xam ngeen ne al jinn, li tax ñu tekk ko baat boobu mooy dafa jinne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahu, maanaam jinne danañu gis foo xam ne ñun duñ leen fa gise, waaye Yàlla daqut foofu ne ñun duñ gis jinne. Jinne nit mën na koo gis, waaw tabaan nit mën naa gis jinne, waaye du ko gis ci xaala yëpp nag, maanaam du jàng heure bu nekk ma gis ko, waaye mën na koo gis. Nit ñu baax ñi mën nañ koo gis, même ñu baaxul ñi mën nañ koo gis. Kon aay boobu suñu borom daq fi ne nit du gis jinne de. Am na ñu koy sukkandikoo naan Alxuraan daa wax ne innahu yaraakum, déedéet, daa wax ne danañ leen gis ñoom fu ngeen leen dul gisee, waaye daqut ne doomu aadama du gis jinne, déedéet. Wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samum. Naaru samum boobu sawara la woo xam ne ni mu ñëwee ci ay riwaayaat yu bëree bëri, sawara la wu tàng lool, ci la ñu bind madda, maanaam maddatul jinn sawara. Ci beneen barab suñu borom sumi salsaalin kal faxaar wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Am nañu ne maana naaru samum mooy sawara woo xam ne amul saxar. Wa ala kulli haalin maddatu al jinn moom kooku sawara la. Borom bi subhanahu wa taala lii mu nuy nettali fii, nettali woon nañu ko Baqara, waaye xam ngeen ne Alquran téere la boo xam ne kitaaban mutashabihan masani, day nettali fii dara, am lu mu fa bàyyi, demaat ci benn barab mottali ko. Moo tax fii qissa bi mu ni nettali jàlloon na, mu nettali na ko. Mu ne wa id fàttalikul ba nga xamee ne qaala wax na rabbuka sa boroom, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lil malaika, loolu nag aalam bu yàgg a yàgg la, ne inni man Yàlla day xaaliqun aji bind laa, basharan mbindeef, bashar li zuhuri basharati, maanaam bashara mooy deru yaram, der wi ngay gis nii. Moo tax doomu aadama bu bégee ñuy wax bishr, ndax fii lay feeñ. Boo béggoon nii rek sa xar kanam yëpp day daal di feeñ. Bashar maanaa mooy mbindeef, bu la neexee nga tudde ko mooy mbindeef, waaye foofu lañ jële baat. Xaaliqun, borom bi nee na aji bind laa, basharan min salsal duñ ci jaaraat, min xama in duñ ci jaaraat, masnun duñ ci jaaraat, ndax jaaroon nañ. Su borom jekki na ba yàgg mu ne damaa bëgg a bind basharan min salsalin min xamain masnun, fa ida sawaytuhu, su ma demee ba bind ba mat, fa akmaltuhu wa atmamtuhu, ma dem ba matal ko, wa nafaxtu fii, ma wal ca, min ruuxi, ruux goo xam ne sama ruux lay doon. Maanaam min jooju ibtidaaiya la, maanaam du Yàlla li dal nasaara yi ci Isa naan wa ruuxun minhu, day wane ne kon ruux la gu bàyyi, déedéet, ruux min ji ibtidaaiya la, maanaam ruux gi ci suñu borom la bàyyi ko rek la bëgg wax. Lu mel ne walladi xalaqa wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamian minhu, maanaam min ibtidaaiya la. Min ruuxi faqa'u, na ngeen rot, Saajidiina, di way sujootal, lahu, ñeel ko. Am na mbindeef mooy waaj bind moo xam ne su ma demee ba bind bi mat sëkk, ma wal ci sama ruux, na ngeen rot yéen ñëpp ngeen sujootal ko. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa sajada al malaikatu, kon bind baa mat, malaika yi bi sujoot nañu, kulluhum, ñoom ñëpp, ajmaun, ñoom ñëpp. Tawkiid la, maanaam ñoom ñëpp kenn desut, ndax kulluhum buñ ko waxoon yem ci mën naa amu def, waaye ajmauna daa gën a ñëw feddale wane ne ñoom ñëpp a sujoot, illa iblis. Bam des iblis, kooku moom abaa, daa lànk li ko suñu borom sant ci aadama, da koo lànk. Fii nag suñu borom subhanahu wa taala nee na daa lànk, waaye waxut lan moo tax mu lànk. Waaye ci la Araaf ak Saat fenn fu ci ne, dégg Baqara ak Saat fenn fu ci nekk leeral lan moo tax mu lànk. Bu dee Baqara lu wax: wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Kooku ak istikbar fii Yàlla tudd ko fi, waaye Baqara nee na rëy moo tax mën a sujjóot. Boo demee itam ci barab bi nga xam ne moom laa doon wax léegi muy Saad, ba tey suñu borom subhanahu wa taala leeralaat na fii wane ne la ko teye sujjóot ba tey istikbar la. Maalaka al maala dane ma manaaka an la tasjuda id amartuk, ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yaday astakbarta am kunta min al aaliin. Kon gis nga li ma doon wax léegi ne am na barab yoo xam ne suñu borom am na lu muy bàyyi, waaye bu ñëwee ci yenn dana ko leeral. Fii wax na ne Iblis lànk na sujjóotut, waxut nag lan moo ko tax a lànk, waaye ci yenn barab yi leeral na lan moo tax mu lànk. Borom bi nee na aba, bañ na, lànk na. Aba da ngay wax ci mudaari mi lan? Yaba. Waaye nag xiyaasu moo cay xiyaas, waaye xiyaasu ca. Aba moo ko ramaa ñoo bokk benn at lañ naan ramaa yërmi yi, noonu lañ ca da waroon def, waaye moom maanaam ab jàdd xiyaasam mooy xiyaasam. Aba yaba la ñuy wax, aba yaba. Aba lànk na ay yakuna ci muy nekk maa saajidina, ànd ak ñi nga xam ne ñooy sujjóot. Bu dee ci beneen barab nee na lam akun li asjuda li basharin xalaqtahu min tiin, maanaam nekkuma fi di sujjóotal mbindeef moo xam ne da nga koo bind min salsaalin min xama'in masnun. Mooy fii lam akun nekkuma, loolu sax moo gën a ñàng la asjud, mooy maanaam lam akun li asjuda moo gën a mubaalaxa ci dàq ci la asjud. Moo tax yonent Yàlla Isa ba ko suñu borom subhanahu wa taala ne ko anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah, ba nga ko bëggee dàq lu wax? Maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq. Moom waxi lu mel noonu la wax, dane lam akun nekkuma, laam gi laamu juxuud la, wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun fa lil juxuudi baana. Nekkuma li asjuda ngir naan damay sujootal li basharin mbindeef moo xam ne xalaqtahu, da nga koo bind min salsalin min xama'in masnun. Waxoon naa ne dama ca jaaroon ko nu ma jaaral, waaye foofu dafa mel ni ki suñu borom subhanahu wa taala leeralu ba tey lan moo tax mu ne moom du sujootal lool, waaye leer na ko ci benn barab. Ci beneen barab dane ana xayrun minhu, maa ko gën fuuf, ndax xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Da nga koo bind ci sawara, wa da nga maa bind ci sawara, moom nga bind ko ci li nga xam ne mooy ban. Foofu Iblis dafay def qiyaas boo xam ne qiyaas fasid la, ndax qiyaas bu àndee ak nasu fasid la, al qiyaasu ma an nasi fasidun. Kon dafay def qiyaas boo xam ne bu jàdd, maanaam bu tegu ci yoon la. Ñaareel ba itam, même buñ taqdiiroon ne sawara maddaam moo gën maddab ak tiin, taxut lañ bind ca sawara di bind la di gën lañ bind ca tiin. Am déet? Bu ñu nattale woon ne sawara moo gën tiin, tegtale wut ne lañ bind ca sawara al maxluqu minhu aw minha, tegtale wut ne xayrun min al maxluqi min tiin. Lu tax? Ndaxte al faru ab bànqaas mën naa yor melokaan yoo xam ne cosaan la yorut. Moo tax xam ngeen ne mala yi wala maadini muy mbell yi, bal doomu aadama waa sax ñu ko bind ci suuf, waaye taxut gis nga aadama moo gën fuuf. Moo tax yonente bi alayhi salatu salaam day wax ne maanaam jóge ci cosaan boo xam ne bu baax la, tegtalewul ne yow da ngay baax. Gis ngeen ko ci yonente yi, seen doom yoo xam ne fi ki njëkk a rey nit ci kaw suuf doomi kan la? Aadam. Kañ doon wax naan ko maanaa irkab maanaa kum doon doomi kan? Nuux. Nuux la. Moo tax cosaan bi ab faru mën na caa bàyyi ko boo xam ne la muy làmboo cosaan bi du ko làmboo. Moo tax yonente bi alayhi salatu salaam day wax ne képp koo xam ne saw cosaan sa cosaan, maanaam képp ko maanaam mu ne man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Képp koo xam ne say jëf dalaa yeexal, saw askan mënu laa gaawal. Maanaam fii laa bokk, fii laa bokk, Yàlla loolu xoolu ko de. Maanaam li muy xool mooy yow li nga def lu mu doon. Yonent bi alayhi salatu salaam nee ne képp koo xam ne saw askan Maanaam say jëf dalaa yeexal, saw askan mënu laa gaawal. Man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Loolu am mbir la moo xam ne moo war a bàyyi xel. Ñaareel bi itam li wax wéru, ndax sawara ak ban buñ xooloon ñun dañuy fekk ne ban daa yore sakina ak dalan ca biir, yore imsaak, mën laa téyel diggante ñaari móol. Sawara nag xifaa ca nekk ak xidda ak taysh. Bu dee jëmmi ban sakinaan ca, waqaaran ca, waaye imsaak ba tey man ca. Kon loolu muy woote sax fi mu toll boo xoolee dëgg-dëgg amut, amewut noonu. Même bu ñu taqdiroon ne ban sawaraa ko gën, waaye ban bii moom li tax fi mu toll nii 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 ñuy sàkku ci moom mu jootal ko mooy ruuxu suñu borom da cee nekk léegi. Léegi maanaam nekkatul ne jëmmi ban bi la, mais li ci biir la. Fa ida sawaytu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Même bu ñu taqdiroon ne sawara moo gën ba tey ban, loola tegtale woon ne ci boppam al mafdul ci boppam al afdal mën na ko man lañ sax mën na ko defal loo xam ne te dàqante wut ne moo gën. Am de bi alayhi salaatu salaam kenn ci saxaaba yi jiit na ko, jiite na ko julli, maanaam mafdul ka ñu gën wane wut ne maanaa wërta defal, maanaam afdal bi wërta defal mafdul bi dara, déedéet. Kooku ñetti wala ñeenti yëf la yoo xam ne te ñu bàyyi wala xel la ci ne moom wax dëgg Yàlla xam naa Yàlla ko bëggoon alak mu xool foofu, waaye foofu mu xool du ab xoolukaay. Qaala borom bi subhanahu wa taala ne ko faxruj, génnal, minha, damir ji fu muy dellu mbokk yi, minha minal janna, waaye tudd ñu ko fi ne. Waaye li tax ñu ne ca lay dellu mooy siyaaq bi foofa la woon, lii ñu doon wax foofa la woon, booba ña nga woon àjjana génn guñu woon. Suñu borom ne ko faxruj, génnal, minha, génnal, génnal ma fii, génnal ma fii, génnal fii. Waaye nag nit ki boo lu tax may génn, fa innaka rajim, dañ ko leeral lan moo tax ñu koy génne. Suñu borom jékki-jékki war génne ko, da ko leeral lan moo tax mu koy génne, maanaam marjum nga, maanaam mal'uun nga, matruud nga, ku ñu dàq, ku ñu rëbb nga, kon mu abal ma fii. Ndax fii moom du barab boo xam ne barab bu ñu rëy rëylu la, maanaam barab bii du barab boo xam ne dañ fi rëy rëylu. Fii suñu borom subhanahu wa taala xam ne ko faxruj minha, waaye waxut génn gi gën façon génn la. Boo demee ca sóoratu al Araf day wane ne génn gi génnug hubuutu la, ihbitu minha la ko wax, ihbitu minha mooy wàcc, wàcc, maanaam du génn taxaw ci buntu ba, déedéet, dafa day wàcc ñëw fii ci kaw suuf. Fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiiha, maanaam jaaduwut fii nga fi rëy rëylu. Même fii leeralut ba tey ba muy génn melokaan wa mu génne, waaye wax na ko rek ne ko rajim la, waaye ba muy génn melokaan wa mu génne mooy ak toroxtaange. Ba muy génn melaw taa melaw faxruj, faxruj innaka mina saaxirin, génnal da ngaa bokk ci ñi torox. Kon ba muy génn, génn toroxtaange la génn. Mi ngi mel ne koo xam ne dañ ko poñe poñe ba mu ma xottee ko ñu sànni ko ci biti, ko génn toroxtaange la génn. Bokku teg koo xam ne dañ naan ko génnal muy waxu ndànk ba génn, bokkuñu de. Iblis ba muy génn, génn toroxtaange la génn àjjana. Moo tax ka tax ñu génn ko ba léegi maanaam combat day am seen diggante, mu jeex mukk seen combat boobu. Wa inna alayka, borom bi nee ko wa inna laanata alayka, am rëbbam ci sa kaw, waaye waxut man rëbb la, waaye boo demee ci sourate Saad day wax ne wa inna alayka laanati, kon am rëbbam la, sama rëbb mooy nekk sa kaw ilaa yawmi diin, ba keroog yawmul jaza, maanaam ba keroog bis penc, rëbbum Yàlla ngi ci kaw Iblis. Waaye du am rëbbam dong di fii ne mbooleem ku koo xam ne ab jullit nga, buñ ko dee Iblis nga ne laanatullahi alayk. Xam nga nag moom ñeme ngeen koo xam déet, jàmbaar la joo xam ne fii la ku koy wax, mën ñu ko ñàkk wax, waaye borom doole la, ngeen xam ko bu baax. Li wane borom doole la mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa nekk ci biir julli di julli, mu ñëw yor ab jum ba ko lakk ci biir julli. Sallallahu alayhi wasallam di combat moom ci biir julli gi, di xeex ak moom, xeex laa la wax ba téye ko ba nga xam ne yeewa ci def. Ba sallallahu alayhi wasallam moo nekk ci hadis bi wér, nee na lor yi ay lorom dafa dem ba sedd ci sa loxo bi, ma dem ba di ko waaje yow ci poto jàkk ji, waaye ma fàttali ko la nga xam ne moom la Suleymaan waxoon, rabbi habli, rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, loolu moo tax ma bàyyi ko. Mooy loolu lu yonent bëgg a junj foofu mooy Suleymaan dafa doonoon buur boo xam ne dafa doonoon nabi ba noppi nekk malik, mooy day mën a soppax ni ko shayatin. Xam ngeen ne shayatin ku ci masaan liggéey loo boo wañee da lay duma. Wa man yaziq minhum an amri nuziqhu min azabi sa'ir. Moom nag ab nabi la waaye du malik, loolu moo tax yiwu ko ne waaye kon daa koy yeew buñ xëyee waa Madina xale yi di ko sànni ay xeer. Waaye li may teel foofu mooy ku fekk Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam muy julli nga songoog moom ci biir julli gi, kooku defe naa ne am na ñi ko tabariwut de, waaw ñi ko tabariwut. Moo tax biñ ko laajee moom Iblis benn yonent, hadis la, ne ko yow fooy jaar nit, fooy jaar nit? Mu ne ko ci ñaari yëf, inda al ghadabi wa inda al hawa. Ko jamono bi ñu ki topp bànnee xam moom foofu daa koy solo, Ñaareel ba mooy bu meree. Doomu aadama su meree rek Iblis day daal tab. Am na ay madaaxil yoo xam ne ci la jaare doomu aadama. Beneen bi wane ne Iblis borom doole la mooy saxaaba yëpp mas na leen a biddantiloo. Saxaaba yëpp, mbooloom maa ngi jëm ci saxaaba yëpp, waaye mbooloom saxaaba sallallahu alayhi wasallam ci la bokkoon, ñoom biddantil. Bu ngeen demee ci xadis baa ngi Muwatta, Bilaal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ba mu ñëw, mu ne ko ga ikla lana layl, maanaam gardel nu guddi gi, del nu xool biddiw yi bu heure yeewu jotee nga wax ne ko. Mu ñëw ci Bilaal di ko tëggal comme ni ñuy tëggale gone gu ndaw, ba mu gëmintu ba nelaw, saxaaba yëpp nelaw. Keroog bi ñu yeewu jant bi génn. Sallallahu alayhi wasallam keroog daa xam ne fii buñ fi jullee nañ génn fii dem jullee feneen, fii Iblis moo nu fi dikkal. Xam nga ne kooku jàmbaar la. Waaw, toll sallallahu alayhi wasallam saxaaba mu biddanti, ñu biddanti, ñoom ñëpp dañu biddanti. Waaw, kooku ko génne woon samaam, samaam la génne woon. Waaw, samaam la génne woon. Yow ab sën nga rek. Fa anzirni fa daa bëgg a tëddee, moo tax mu ne ilaa yawmi yub'asun, ba keroog ñu dekkal jaam ñi, kon mu fa kon du dee di. Moo tax borom bi yëg loolu ne ko fa innaka minal mundarin, waaye ilaa yawmil waqtil ma'lum. Daa bëggoon a tëb faatu. Ku xam la xew foofa la, ndax dafaa yàgg. Fii des na fi dégg ne ab jaam lu mu sori sori Yàlla, bu ñaanee Yàlla, Yàlla mën na ko wuyu. Bu wax damaa sori Yàlla mu ko déedéet. Yàlla ci rububi yaa ngi de ci wuyoo. Iblis dafa naan loo sori sori Yàlla moo la gën a sori Yàlla, loo bon bon Iblis la gën a bon. Te bi mu ne rabbi yow sama borom fa anzirni, muy xaarandi ma ilaa yawmi yub'asun, suñu borom da ne ko da koo may fa innaka minal mundarin. May ko ko nag ngir ne dafa tedd fa moom, waaye dafa bëgg balaa ba ak musibam gën a dollee ko ci kawam, ndax Iblis lu mu gën a soxla ci kaw suuf rek am mbugalam di gën a métti ëllëg yawmal qiyaam, ndax moom li mu fi nekk lépp lépp yàq la fi liggéey. Fii li mu fi nekk lépp yàq la fi liggéey. Fa innaka minal mundarina ila yawmil waqtil ma'lum. Maanaam ila yawmil waqtil ma'lum mooy ba keroog suñu borom subhanahu wa taala di wal buftu bi. Bu ñu walee buftu bi nag mu faat ni ñëpp. Waaye bàyyiwut de, qaala Iblis ne rabbi yow sama borom bima aghwaytani, giñ naa ci sababu bewloo gi nga ma bewloo, wala ba nekk sababi, maanaam ci sababu bewloo gi nga ma bewloo, la uzayyinanna, dafa dagg maf'ulun bihi ma lahum, li ma leen di tazyin indiwu ko, waaye acharra wal maasi, danaa rafetal nit ñi aw ay ñu topp ko mel ne dañ caa mënta jóg, danaa leen rafetal ay mooy Yàlla ñu nekk ca mel ne dañ caa mënta jóg, danaa leen fekk sax ci loo xam ne du waajib, nga xam ne mu baax la ñu nekk ca ba waajib raw leen. Du fee nag, fii lay doon, ndax moom bañ na leen invité rek xam nañu fii la jëm, fii laa leen di xaar fil ardi, la uzayyinanna lahum fil ard, danaa rafetal jaam ñi fii ci kaw suuf lépp loo xam ne ay mooy Yàlla la. Wala ughwi, lii nag ci kanam Yàlla la koy wax de, moo la xamal ne maanaam kattan borom kattan la, ci kanam Yàlla lay wax lii. Ndax boo amoon ab donga bu tëj képp taxaw nga di ko génne daara ji mu taxaw di wax ne yu bëree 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 bëri yu bëri, da ngay xam ne kooku di wax di rek, ndax yi ñuy wax yëpp borom bi amul lenn lu ko wax ne ko maanaam mënoo, moom daa bàyyi, Yàlla da ko bàyyi ba mu àggal mu rawale ay jaamam, da ko bàyyi ba wax ba àggal mu rawale ay jaamam, waaye amul lenn lu mu ko ci wax ne ko mënoo ko, amul lenn lu mu ko ci wax ne ko mënoo ko, ndax ñu ngi koy def. Ci beneen barab da ne ko maanaa bu fekkee ne kii nii moom nga jël teg ko ci sama kaw, araayta hada alladi karramta alayya, muy aadama mi, wallahi boo ma fi bàyyee la in axartani, njabootam gépp laay ngalaw, la axtanikanna durriyatahu illa qalilan. Illa qalilan mooy lan? Illa ibadaka minhumul muxlasin. Ñooñu la mënulu dara. Ci beneen ba ngalaw borom bi sax dafa am boo xam dafa ko bay ne ko yow bi wastafziz man istata'ta minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik wa shariku, même bokkal ak ñoom sax fil amwal, kuy sàkku alal te di ko même kuy sëy ak sa soxna sa anam gu araam ma ngay ànd ak yow, wa shariku fil amwali wal awlaad, même waiduhum, dee leen dël sax, dee leen dël, wa ma yaiduhum shaytaanu yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum shaytaanu illa gurura. Keneen dafa jëlaat engagement, wala udillannahum, gis nga, gis naa ne dama leen di réeral, wala udillannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadaana lan'am wala amurannahum fala yugayyiruna xalqa Allah. Foofa itam bàyyi Yàlla koy bàyyi ba wax baagal ma ne wa man yattaxidi shaytaana waliyan min dunillah faqad xasira xusranan mubina. Wala ughwiyannahum, danaa leen bewal ajmain, ñoom ñëpp, illa ibadaka, lu dul sa jaam ñi nga xam ne al muxlasin, lan la ñu dul ci ñoom. Képp koo xam ne nekkoo muxlis, Iblis mënal na la dara. Fa jaam baa ngi koy def lépp dellu ci Yàlla, maanaam lillahi wa wa fillahi, maanaam sa lépp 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 ngir doomu aadama, doo def doo bàyyi ngir doomu aadama, lépp ya suñu borom day jëm. Ndax Yàlla ci xadiisul qudsi day wax ne ana agna shurakaai an shirki, mboolem ñu ñuy wax yéen a bokk maa ci gën a doy. Fa man amila amalan ashraka fihi ma'i gayri taraktuhu wa shirka.
Kon jaam ñi nga xam ne Iblis mënalu leen dara mooy jaam ñi nga xam ne ay muxlisoon lañ, maanaam lépp lu ñuy def dañ koy def ngir jëmi borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Iblis, xam ngeen ne Yusuf alayhi salatu wasalaam ci digganteem ak Zaliqa, suñu borom wax kadalika li nasrifa anhu sua wal fahsha. Seetlu leen foofa, kadalika li nasrifa anhu sua wal fahsha, innama yamurukum bi suui wal fahsha. Foofu Baqara loolu amu tàbbale ci laa tattabiu xutuwaati shaytan wa man yattabi xutuwaati shaytani fa innahu yamuru bil fahshai wal munkar. Mi ngo kon fii li mu settee fii Iblis, li mu settee fii settee na ko ci ay barab yu bëree bëri. Fu mu fi waxee rek dana ko settee. Même bi mu ne la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan, mooy illa ibadaka minhum muxlasin, ñooñu la settee. Wala tajidu aktharahum shakirin, ñooña lay wattandiku. Danaa fexe ba ñi gën a bëri ci jaam ñi duñu la sant. Maanaam dalika mooy kon wa qalilun min ibadiya ashakur, te mooy al muxlisun, ñoom ñooy muxlisuun yi. Waaye ci beneen barab itam, maanaam ña nga xam ne ñoom lay wattandiku, ñeneen ñi nga xam ne ñoom lay wattandiku ci benn ayu ñu xool ba xam nag ndax jaam ñi, xam nga illaa qalilan la waxoon mooy muxlisuun yi, neewoon na wala tajidu aktharahum shakirin wa qalilun min ibadiya shakur. Léegi bu ñu xoolee dañ xool ba xam est ce que lii moom jamono ba ko Iblis di wax daa jortoon rek, waaye est ce que njort la dëggu na wala dëggul? Saba yi ngay dem saba yi wa laqad sadaqa alayhim iblisu zanna fattaba'uhu illa fariqan, mooy muxlisuun ya. Ba tey maanaam Iblis lam jortoon dëggu na, dafa lam jortoon dëggu na ci kaw ñi nga xam ne fii ñoom ñoo ko jox doomu aadama yi. Fattaba'uhu, jaam ñi topp nañ. Fi mu doon boo jëlee adduna bi, maanaam boo jëloon lépp nga xam ñaata milliard la, da ngay gis ne la ca ëpp dañuy topp Iblis. Nga jëlaat te ñay topp Yàlla, nga génnewaat ci ab lu tuutee tuuti ñooy ixlaas, ñooy sellal ngir jëmi suñu borom. Moo tax kooku moom Yàlla Yàlla dimbale daal, may nu ixlaas, nga xam ne lépp lu ñuy def mbaa lu ñuy wax mbaa lu ñuy yëngatoog lépp ci jëmmam may tax. Loolu rek mooy tax nit ki mën a mu mucc ci Iblis, waaye bu dul loolu doo mucc moom de. An jàll musa borom bi subhanahu wa taala tekki ne qaala hada siratun alayya mustaqim. Borom bi subhanahu wa taala ne qaala hada siratun alayya, maanaam lii aw yoon la woo xam ne siratun alayya arab da koy wax, mooy nit ki bu ko dee tëkku ne ko yow xam nga ne tariquka alayya, maanaam loo fii ngay jaar, yow fii ngay jaar. Sama wut ci say wax sax ndax buntu kër baa ngi nii, yaay dana ko wax doom léeg-léeg du fi nga may romb. Loolu mooy inna rabbaka la bil mirsad, hada siratun alayya mustaqim. Loolu am prix la ci hada siratun alayya, am prix la ci maanaam lii aw yoon la waxaa ne alayya bayaanu maa ko war a leeral, mooy yoon wi jaam ñi mën a jaar pour mën a mucc. Kooku man Yàlla ba jël engagement ci leeral. Qaala hada siratun alayya mustaqim. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi day amoo ci ñoom ak noteel. Gis nga inna ibadi yi muy wax mooy almuxlisuun, jaam ñi sellal la ko xam ne amoo ci ñoom genn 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 noteel, maanaam dara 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 foo leen mën a jaar moom xamoo. Waaye nag noteelu maanaa di leen jaarloo ay barab léeg-léeg ñuy dellusiwaat, maanaa jaarloo leen foo xam ne dañ fay jaar mu di ndëng te ñuy continuer di wéy, kooku mënu ko moom. Waaye dakkonte wut ak nag ñu jaarloo ci kenn koo xam ne wërtu, ndax neloo noonu ci am mbooloo léegi moo leen neloon. Dakkonte wut ak mu am inna alladina taqaw ida massahum taifu min ashaytani tadakkaru. Ñi nga ragal Yàlla seytaan mën na leen a laal, waaye ñoom dañu gaaw tadakkur, fa ida hum mubsirun. Innama stazallahum shaytaanu bi baadi ma kasabu ghazwatu Uhud. Am na ñu fa jotoon a daw ñoo xam ne Alxuraan nee na maanaam dafa am lu ñu doon def loo xam ne ay bakkaar la woon, bi ñëwee ba fii seytaane foofa la jaar. Ñu ne bari ne bakkaar demee ba bëgg laa def la ma def, foofa la koy jaar. Innama stazallahum shaytaanu bi baadi ma kasabu, waaye wa laqad afa allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Kon noteel goo xam ne danañ koy not ba nga xam ne buñ duggee ci am musiba dañ ci mën a génnaat, loolu moom amulul ko benn jaar. Innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu, ñi nga xam dañ koo méngoo, walladina hum bihi mushrikoon, ñooña la am ci ñoom ak noteel, waaye bu dul ñooñu du leen mën a dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne illa man ittabaa, xanaa ku la topp, min alxaawiin, te bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi bew, maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir doomu aadama yi te bew, mboolem ñi la ca topp ñëpp suñu borom subhanahu dugal. Fa inna jahannama la maw'iduhum ajmain. Sinqiiti nee na fépp suñu borom tudd ne Iblis réeral na aadama ci Alquran, dana ca teg ne dana ko dana.
Loolu alxuraan ji ba alxuraan jeex tak fépp foo xam ne Yàlla wax na la ne Iblis dafa réeral mbooloo, dana la wax ne la moom mbooloo moomee danaa leen boole tàbbal sawara. Da nga ko fa fekk, waaye boo demee Laaraaf da nga ko fa fekk, waaye bi nga ñëwee fii itam gis nga ne wa inna jahannama la maw'iduhum ajmain. Borom bi subhanahu wa taala, yaakaar naa ñetti ay moo ñu war a defee tekki ne laa ñeel na jahannam. Jahannama dañ koy jigéenal. Laa ñeel na jahannam sab'atu abwaabin, juróom-ñaari bunt. Sawara juróom-ñaari bunt la am. Li kulli baa nekk minhum te ñoom ñooñee topp Iblis, juz'un ab pàcc boo xam ne maqsumun bu ñu séddale la. Maanaa pàcc bu nekk, maanaa jahannama juróom-ñaari bunt la, bunt bu ci nekk dafa am ñu ko méngoo ñoo xam ne fa lañ leen di lakk. Sawara nii la def, nii ay atbaax la, nii la def. Am na ñoo xam ne ña ngi ca suuf ga, innal munafiqina fi darakil asfali min naar. Am ñu ñoo xam ne ña ngi ca, ñoo ca suuf, am ñu ca suuf, am ñu ca suuf, am ñu ca suuf ba demee ñu kaw. Bokkuñu sax ñoom, boo ko xoolee ay tur da nga koy gis jahannama kawam xutama ca nekk, kawam saira fa nekk, kawam jahiba fa nekk, kawam laza fa nekk, kawam saira fa nekk, kawam hawiya fa nekk. Buntu bu ci nekk nag am na ab pàcc boo xam ne ñoom ñoo fa war a lakk, waliyaasu billahi taala. Waaw, yàlla ci Yàlla musal. Laa sabatu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsum. Gannaaw yaa ngay tiit nag, innal muttaqina fi jannati wa uyun. Ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi subhanahu wa taala, suñ borom nee na danañu nekk fi jannaat, ci ay tool, wa uyunin ak ay bëti ndox, fi zilalin wa uyun mursalaat. Am det innal muttaqina fi zilalin wa uyun, ña ngi ci ay ker, wa nudxilhum zillan zalila wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Fii waxut lan moo tax innal muttaqina inda rabbihim jannati naim, amut. Innal muttaqina inda rabbihim jannati naim. Fii waxut lan moo tax woon tudd jëf yañ ko duggee, waaye ci suuratu Zaariyaat tudd na jëf yañ ko tuddee. Innal muttaqina fi jannati wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum. Lu tax? Innahum kaanu qabla dalika muxsinina kaanu qalilan min al-layli. Dee leen taxaw guddi kon. Kaanu waa ajana la Yàlla wax de, tuuti lañ daan nelaw ci guddi, dañ daan taxaw guddi. Tawat ñi mokkal alquran nag ngeganoo kaamil ba suba, waaw, ngeganoo ko ba suba teel. Loolu ñëpp lay dal, ñu ñëpp lay dal. Waaw, wa qum ida nnaasu jamian haja'u wa naaji mawlaaka bi qalbin yaxshaw. Dégg nga Sëñ Tuubaa bi ñu bay boobu wax wa qum ida nnaasu jamian haja'u, mu ne ñëpp seen jógal, looy def? Wa naaji mawlaaka, deeyaleeg sa borom bi qalbin yaxshaw, mu nga taxaw di xott noonu rek de, bi qalbin yaxshaw, ànd ak xol buy toroxlu borom bi. Julli guddi mbooleem ñi nga xam ne dañ koy def, ñëpp laa wax, mbooleem ñi nga xam ne dañuy julli guddi ñoo ëpp kàttan doomu aadama yi ci wàllu ruux, ñoo leen ko ëpp ci wàllu yaram. Xam nga maanaam wér gi yaram goo xam ne dafay ànd ak jaam bi di ko orienté ba keroog muy génn àddina, loola ci gën a gaaw. Waxtu tanazulaatu nafahaati rahman la. Moo tax Imam Ahmad mas naa benn dong boo xam daa ñëw di jàng xam-xam, mu bàyyi ko ba mu dalal ko ba noppi, daal di jël ak satala teg ko ca buntu néegam, ñu koy mu xool satala gi dara jógu ci, mu ne ko mën ngaa ñibbi, mën ñibbi, yow doo taxaw guddi, xam-xam doo ko am. Gis nga alquran, ibadu rahmani alladina yamshuna ala al ardi hawna, gis nga bokk na ci seen melokaan, walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyam. Gis nga tatajafa junubuhum an il madaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum. Lu jafe-jafe la nag. École la boo xam ne moo tax da day wax ne école la boo xam ne ñi fi inscrit seen tur mën nga leen wàññi, ñu tuuti lañ. Waaw, ñu ngi tas jël seeni tur ñu salaam salaam nee na yàlla na Yàlla yërëm góor gu yeewu soxnaam di nelaw mu jël ndox sotti ko ko ngir ñu mën julli. Yàlla na Yàlla yërëm jigéen joo xam ne day nelaw, ay borom këram day yeewu mu sotti ko ndox, dégg nga, ñu war a mën a ànd julli. Am nag waxoon naa la la ma ci waxoon, def naa léeg-léeg nit sotti ko, boo sotti, bu la sa soxna sotti woon ndox ci guddi rek, boo moytuwul ngaa defee dañ ci yow, ndax ñàkk xam xadis rek. Sallallahu alayhi wax loolu, dégg nga, maanaam ku ma donte ñaar rakk la baax na sax, donte ñaar rakk baax na, dan la dimbale ca zulumaatul xabri. Yàlla ñu Yàlla leeralal suñuy bàmmeel. Borom bi subhanahu wa taala fii gis nga fi jannatin wa uyun, ay àjjana yoo xam ne wa uyun, ay bëti ndox. Udxuluha, ñu leen di wax na leen tàbbi leen ko moom àjjana yooyee bi salaamin, ànd ak jàmm, aminin, di way am kóolute. Maanaam àjjana boobu dugg doo ko duggee ñu ne pale bi nga xam ne booy dugg yaa ngi xool gaa ñi ak seen ñu ñàng ñooñu ngay tiit de foofu tiit de. Aminin, da ngay dugg doo yëg benn tiit. Udxuluha bi salaamin aminin.
Borom bi subhanahu mbal moroom jullitam li nga xam ne mooy xil, maanaam ak lu baax baax, léeg-léeg mu baax sax garde ko. Imran Ibnu Talha, doomi Talha la woon. Biñ jógee ci maarakatu Jamal, Sayidna dafa fëgg Sayidna Ali, Sayidna Ali recevoir ko, nuyoo moom ba noppi daan ne ko: yow de maa ngi yaakaar, maa ngi yow, maag sa baay, maag Talha, maa ngi yaakaar suñu borom boole ci naan wa nazaana ma fi suduri min ghillin. Am ko jug ne ko loolu xam nga ne waaye wat sa baay Talha Imran la yi nii àjjana kenn ku nekk la nga ëmbaloon sa morom tamuy xill dañ koy dindi. Neewoon léeg-léeg nit dugg fa am ku fa fekk jotaay ba ci moom nax, maanaam loo ko jox bu koy naan sax du neexat ñoom ndax am ku fa gis. Kon da ko suufut dara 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 dara, da ko soof lool. Maanaam li tax mu soof ko sax du ko xam, ndax al arwaaxu junudul mujannada, fa ma taxaarafa minha ikhtalafa wa ma taxaalafa minha tanaakara. Am nañ koo xam ne si li tax mu bañ la xam borom ci ay ñaanam wala tajal fi qulubina xillan lil wala xill ñu koy ëmbal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Ab jullit war te ëmbal moroomam jullitam xill, ëpp naa def. Moo tax bu ko yóbbaale fële dañ koy dindi. Wa nazaana, dañuy nocc maa fi sudurihim. Fu ñu koy dindee, ndax dañuy dem ba ci biir àjjana ñu dindi ko, wala ca xantara boobee dañ koy dindi. Benn bu ci nekk xadis rot na ca, maanaam buñ demee ba jéggi siraat ba noppi, foofu la ñuy dajale jaam ñi dindi xill bi nga xam ne ixwaan nekk ay mbokk, ñëpp nekk ay mbokk, ala sururi nekk ci kaw ay lal, mutaqaabilina jàkkaarloo. Ah, loolu kay mooy mbokk la. Léegi am na koo xam ne fii maa bu ngeen meroo du la mën a xool. Ñaari nit ñu jàkkaarloo ab lal, kenn ku nekk xool moroomam, daa fekk ñu jubóo. Mutaqaabilin ñu jàkkaarloo. Surur yooyu suñ borom fii waxut nu mel, waaye waaqia nee na surur mawduuna la, wax na fi itam marfu'a, ay lal la yoo xam ne yu kawe kawe la, yëkkati ko yëkkati ko, ca la ñuy toog, kenn ku nekk jàkk, kenn du gis sa loo su morom. Fii kenn du la ko gisal su boobaa. Fii nag ku la féete ginnaaw fii di àddina dana ko gis, waaye bu dee fële déedéet. Mutaqaabilin dañuy jàkkaarloo. Laa yamassuhum du leen laal fiihaa ci biir ajana nasabun benn coona. Ab coono jeex na, coono jeex na foofu, coono jeex na, amul lenn loo xam ne fii dang même bu fekkee ne daa am lu ajana daal. Su ma la ko bëggoon misaal, da ngay gis koo xam ne fi ab baykat la woon, toog ba yàgg xel mi nekk ci maanaam ba mu nekkee addina daan bay noonu rek, mu jekk-jekk asamaan xiin, mu jekk-jekk rek gàncax gi maanaam sax, loola demaat. Maanaam xel mi ci toq rek te mu yëgoon ne baykat la woon addina, loola indi loola. Maanaam xel lum laal rek loolu day daal di agsi ci saas. Coono nag amu fa. Même buñ la joxee ab kaas nga di ko naan, kaas ba ci boppam la ca nekk dañ koy taqdir, qaddaruha taqdiran. Bu dee addina dañ lay jox ab kaas ba boisson wala leneen, nga naan ko ba noppi sama xel naan wax xanaa di sa doo ko mën a wax nag, doo ko mën a wax ndax xëy da ngaa rus ñi ngay waxal, ndaxte liñ ci naan da ngaa yëg ne neex na neexeen boo xam ne déyut. Wala ñu jox la kaas boo xam ne xiru ko waajaa tax mu jox la nga naan ko ba nga xam ne fii sa biir fees na del, waaye mënoo ko ko delloo, ngay jéem rek. Bu dee ajana loolu amut, loolu am xam nga loolu ab coono la. Fii moom qaddaruha taqdiran, maanaam li ngay naan du jeex nga naan nañ ma dolli, waaye itam duñ la ci jox lu ëpp. Qaddaruha taqdira. Waxuma la waaye ñi nga xam ne ñooy gone yi nga xam ne ñoo la wër di ay xilmaan yoo xam ne suñu boroom a leen bind te ñu doon say mbindaan, nga xam ne ñoom sër yi rek la ñuy liggéey, sër yi. Wa yatufu alayhim xilmaanu lahum, yaa leen moom xilmaanu lahum, yéen wildaan muxalladuun, ñoo xam ne boo leen gisee képp da ngay defee ne peri wurus loolu yu tas la, yu dagg. Wa ida raaytahum xasibtahum lu'lu'an mansura, moo tax wa ida raayta samma raayta naiman wa mulkan kabira. Léeg-léeg fii ci àddina mën ngaa am mbindaan moo xam ne ak ñaawaayam tax mooy tax bu la joxee ab kaas la ci gën bari naan nga dana am def, waaye fee ñooy wa ida raaytahum xasibtahum, lépp luy xeetu ci rek dafay jógee. Tafli amu fa, ñandu amu fa, ñaq sax bu fa amee misk la, misk sa ñaq misk la. Yàlla Yàlla dugal foofu waay yi ci ak mbaaxam, Yàlla Yàlla dugal foofu yi. Waaw, ñu daje fii rek ci Alxuraan, ñu dajewaat ko foofu rek, loolu moom mën na ko te sami qarib la. Wa ma hum min alla ca ëpp solo na mooy kenn du la génne. Wa ma hum bi muxrajina minha, kenn du la génne, bay ba sa xel dal. Léeg-léeg comme waa joo xam ne fii maanaam génn gi rek ko foofu. Am na koo xam ne hôtel bu àddina lu mu fa yàgg yàgg day génn. Am na koo xam ne fii mu dugg nii ma nga fa yëg ay bànneex, waaye xel mi génn gi da cay nekk, da ngay génn. Fee nag kenn du la génne, kenn ñëpp lañ lay may jàmm. Wa ma hum minha bi muxrajin ataan gayra majduz maakisiina fihi abadan wa yubashiru almuminina alladina ya'maluna salihat anna lahum ajran hasanan maakisiina fihi abadan. Waaw, kenn du génn. Laa yabghuuna anha xiwala. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha laa yabghuuna anha xiwala. Borom bi aay bi nga ko jeexale nee na nabbi xibaaral ma ibaadi sama jaam ñii ne leen anni man Yàlla ana algafuur maay jégalkat bi, waaye arrahim maay mën a yërëm, waaye nag wa anna azabi ne yëg ne saa mbugal